Mbokk New York, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ma santee Yàlla, damay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmed Tijani, mbooleem sant ma yóbbu ko ci ki nga xam ne moo ma fekk ci lëndëm, dugal ma ci leer, ki xotti sama xol def ci Yàlla, ki Yàlla sédd muy séddale, kooku di kan? Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahima Niass. Nañ wax jërëjëfee Baay. Bëri na ci doomu aadama soo ne jërëjëfee Baay, ñu ne la shirk la, te dañ ne man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Soo demee ci alhamdu, mboolem xaa ci cant ñeent yi, nit defal la lu baax nga ne ko jazakallahu xeyran, mooy ñeenteelu xànc, ñeenteelu cant gi. Kon nit ci boppam, ñun lu tax ñuy gërëm Cheikh Ibrahim, gërëmuñ ko ngir taaram, gërëmuñ ko ngir nangam, waaye Cheikh Ibrahim daf ñoo defal loo xam ne suñ ko amutoon, man de gëm naa ne damay ñibbi Guinée di sàmm. Loolu laa gëm, ndax Baay du kenn, kenn du moom. Moom rek la Yàlla may lu mayul kenn ci kaw àddina. Nit du complexe ci boppam, xam sëriñam li ko Yàlla may ci kaw àddina. Man bokkuma ci ak ku mënti doon. Baay laa xam, te ni ma ko xamee, Baay mooy ki nga xam ni moom la Yàlla may mu osé ci kaw suuf. Osé suñ koy wax mooy koo xam ni dafa am sañ-sañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am sañ-sañ ci Cheikh Ahmed Tijani. Parce que sooy xool Baay ci ay waxam, da ngay gis ni moom day bind léppam, daf ko bind. Amul benn wax joo xam ni waxu nii la rek wala waxu bakkan, déedéet. Baay waxam yépp daf ko bind, wan ko taalibe yi, wan ko doomu aadama yi. Looloo tax ñu gëm ko. Tey nag Yàlla may nañu nu ko Malcolm waxee, ña nga woon ca Medina daaw, waaye Baay moo namm ci moom mission bi tey mu yebal ñu tey ñu ñëw Amérique. Ndax su ma koy wax ñu bari dañuy ree, dama naan dama daw Sénégal. Gars yi naan ma sëriñ bi bul wax daw, ma ne leen axa kañ, Yàlla su defee ñaari tànk ngay dox, soo gisul loo xam da ngay daw, ndax daw ba raw ci ngóora la bokk. Nit du jaay boppam, kenn mënalu ma dara nag, ndax Baay laa ànd ak. Waaye Baay moo namoon ne yow Sëriñ Bay di nga ñëw fekk fi ay ndaw yoo xam ne xale yi ndaw lañ, xale yooyu ñëw nag ñu xamaat ni faydu bi day tàkkaat fii ci Amérique. Ndax Baay lu mu waxoon, marratan uxra taraaw ni ajaban. Beneen yoon boobu ñu koy gis ci ay melo, du lu yaakaar rek benn melo la. Ndax Cheikh Ibrahima Niass damay wax ne bët bu set rek faydu mu ngi tàkk ci moom, ci sëtam yi, ci doomam yi, ci lépp luñ mënti doon. Tey seetal ci Medina Baye, bari na ci ñoo xam ne ay sëtu Cheikh Ibrahima Niass, ay doomu Cheikh Ibrahima Niass, ku ci nekk taal nga faydu boo xam ni yow sa génération ci mbooloo boobu taal nga faydu. Faydu boobu nag tey takkoon na fii ci Amérique, ndax ñëpp xam nañ Imam Hassan Cissé taal na fi faydu. Waaye dëgg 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 dëgg, ban faydu la ñuy xaaraat? Mooy faydu ndaw yii ñëw, ñu nekk ay taalibe Cheikh Ibrahim, fekkaat fi mag ñii ñëw nekkoon fi, ñu war a ñëw toppaat ñoom ci seen tànk ba Yàlla may ñu lum ñu may. C'est-à-dire su may def lii yépp, wax ji dafa am fu ma bëgg a jëm. Fu ma bëgg a jëm moom laa leen bëgg a wax. Maa ngi ndokkeel suñu xalifa, suñu sëriñ, Waaye sama doom muy Cheikh Ibrahim. Gis nga, Yàlla su defee dara nit ñu jiital ko ci dara, maqaama bu la Yàlla mën a may, dindil sa maqaama boobu nga sànni ko, nga xam ni du hasard, Yàlla moo ko jiital teg ko ci yoonu Cheikh Ibrahim. Tey lu may nekk baayam, baayam nekk doomu Cheikh Ibrahim, wallahi alazim, ñeme naa dindi sama mbaxane sukk ci suufam nuyu ko, parce que boobaa lan la? Ndax ki fi Cheikh Ibrahima Niass teg, koo koy Cheikh Ibrahim, da nga koy gën a dëggal. Nit ak loo mën a joteeg nit, ak noo mën a mel ak nit, ak lu mënti doon, waaye suñ demee ba ci kilifteef rek, bul gisati nit ak nit la, gisal ne foofu kilifa la ak li nga xam ni mooy ndaw li. Ngeen baal ñu tuuti yéen ñu ci kaw. Nit su ko Yàlla jiitalee, yow bul xoolati ci moom ak yow, waaye da ngay xool yow ka nga gëm mooy Cheikh Ibrahima Niass. Kon jëmm Cheikh Ibrahima Niass mooy toog. Kon Cheikh Ibrahim, maa ngi lay wax ne la suñ ñëwee fekk la fi, boobaa kañ fi fekk rek moo fi nekkaat, ñëwaat fekk si keneen, mooy Mawlaana Cheikh Ibrahim lañ fi fekk. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci loolu. Beneen bi mooy imaam Mouhamed Ndiaye. Sant nañ Yàlla ci Amérique gii, kër Cheikh Ibrahima Niass yaakaar naa moo njëkk ci kër Cheikh ci biir Amérique ci juma. Waaye Yàlla may nañu tamit duñ cuune, amul taalibe Baay bu nekk cuune, ndax fu ñu dem ñooy jiite. Ci xam-xam kenn du ñu jiite, ci melo kenn du ñu jiite, ci jikko ju rafet kenn du ñu jiite, ndax dafa am loo xam ne suñu sëriñ daf ko def muy Mawlaana Cheikh Ibrahim. Dafa am ñaari jëmm yoo xam ne daf koo doxee. Yenent bi rafet jikko lañ ko toppee, waaye Cheikh Ahmed Tijani noonu la. Te Baay moo sàngoo ñaar yooyu yépp, moo tax ñu mëne ñun duñ topp kenn kum mënti doon nga jàngal ñu ci jikko wala ci xam-xam. Déedéet, suñ la jàngalu rek doo ñu jàngal. Loolu Cheikh Ibrahim la ko Yàlla may. Loo maa ngi lay nuyu, Cheikh Hadi. Kon imaam, Yàllaa la jiital, kum mënti doon tamit. Gis nga heure bu ma ñëwee ci jumaa ji da nga naan ma jiiteel, ma ne la déedéet, yaay imaam, jiiteel. Ndax Cheikh Ibrahima Niass dafa jëloon Seydi Alioune Cissé di ko teg ci kanamam naan ko del jiite. Te su ko neexoon moom bàyyi mu taxaw ne moom mooy lépp, jaay ko maanaa gi wan ko ko, waaye déedéet, bët bu set dañoo war a delluwaat ci gannaaw di jàng-jàngat yi. Mission yi boobu ma ñëw mooy lan? Mooy yéen ndaw ñii ñëw tey, ñu koy gërëmee kenn ki nga xam ne taxawu na leen, mooy imaam Omar Karo mii toog. Ndax ndaw yu bari ci këram lañ wàcc ba Yàlla mun leen a may ñu tasaaroo ci jëf ju baax jooju ak jëf ju rafet jooju. Kon li may wax mooy ñun taalibe Baay yi bari nañ fi te kenn ëpp ñu fi. Te chaque jour damay toog dégg taalibe Baay di wax ne wallahi ñun Medina war na paase fii. Ku ci nekk ci ñun rek nañu waxante te dëgg te Yàlla tax. Ku toog sa kër di seetaan dara da nga naan oh, war nañoo def lii, war nañoo def laa, war nañoo def nangam. Mais def-def googu lan lañ koy defee? Mooy yow mi nga xam ne yaa ngi xalaat loolu, nga am dëggu ci sa biir xol ne Baay laa gëm, Baay laa bëgg, même suy benn dërëm naa ko def ci Cheikh Ibrahima Niass. Nan nga koy defee ci Cheikh Ibrahim? Ndaw yi, saal bi balaa ñu fee génn, yéen ñiy toog ma gis ñépp, war ngeen a mën a jaar ci buuna kundul. Mais suñ toogee di gàmm, kenn ku nekk jóg nank jël sa numéro téléphone bi nga xam ne mooy sa WhatsApp, nga dem joxe ko foofu. Parce que ñu def benn groupe boo xam ni ajjuma waruñoo toogati. Ñun ay taalibe Baay lañ te ñu ci bëri dañoo jël tariqa tijaan. Charte tariqa tijaan xam ngeen ko, xadara jumaa ci la bokk, mooy suñu feet. Waa ñun li ñu bàyyi defal te yéen ñi doon ñëw ci boodo beeg ñu fi nekkoon ñépp, Kuy ñaan di nga wasul ci Cheikh Ibrahima Niass pour am li nga bëgg, te Yàlla mu ngi la koy defal. Waaye pourquoi pas ñun duñ jàppante, bëggante, nekk benn? Chaque ajjuma xadara 2 heures de temps la wala benn 3 heures de temps, nga bàyyi sa itte nu mu gën a itte boo gën a bëgg sax, na nga ko bàyyi nga ñëw ci Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim suy fay du fayee caaxaan de. Billahi wallahi tallahi. Booy damay wax ne soo gisee ma bëri tiitër, bëgg solu, Cheikh Ibrahima Niass moo ma ko defal. Lu ma am Cheikh Ibrahima Niass la. Xam nga bàyyi lan la ma defal ci liggéey bu ndaw bi ma ko liggéeyal? Wallahi lazim, du ma tàllal sama loxo mukk, waaye kuy lix maa la gën a lix. Gëm-gëm la ak xidma buñ koy xidmaal moo tax bàyyi di ñu delloo li nga xam ne moom la ñuy jox. Ay ndaw ngeen yu ñëw ci réew mi, soxla ci réew mi wërsëg. Wërsëg bu gën a gaaw mooy jàng leen ci Telmidi wul Abdallah. Baay Ñas dafa ñëwoon, Telmidi dafa ñëw ci Baay, nekkoon borom xalal ju rëy, gis Cheikh Ibrahima Niass, lim xam yépp mu yëkkati jox ko Cheikh Ibrahima Niass. Baay dem na ba nga xam ne daf na ko: yow Telmidi, garanti naa la ci kaw àddina doo musa ñàkk. Mauritanie mboole muqaddam yépp dañoo bëri taalibe, waaye Telmidi doo ko gis ak taalibe mukk, te suñ dajalee ba pare mu dem moom indi li raw loolu ñëw joxe ko ba nu muy génnee àddina. Parce que lu waral loolu? Garanti bi. Te doomam barke na, ay sëtam barke nañ. Gis nga naar yi toog dañoo xam kan mooy Cheikh Ibrahima Niass. Maa ngi nuyu Sherifa Mariam suñu sëriñ, di nuyu sama jarbaat Roqaya Sherifa, parce que ak Zeynabu Roqe kon, ndax kii ñuy wax Seyda Mariam ñaari maam la bokkee, ñaari maam la bokkee ci ñi nga xam ne ñooy sëriñ yi indi tariqa tijaan. Benn bi muy Bëddi, benn bi muy Cheikh Mouhamed El Hafiz. Waaye bàjjanam daf maa yar. Soo gisee ñi naan MC Niass moom, xam nga dañ maa yàq, dañ ma gàtte ci sama ndaw ba nu may magee, wallahi lazim. Bàjjanam dama musa nekk Mauritanie di jàng, ma daw jàng. Ba ma dawee jàng, Telmidi wul Abdoulaye di ma wër pour yóbbu ma ci daara ji. Ba may Telmidi wër, may daw di dàqanteeg moom ba dugg Liksaar, tëb dugg ci benn kër. Ba ma duggee ci kër gi di daw, mais maire bi ci boppam, bàjjanam moo ne: waa lii lan la? Hada kóori maalu. Ma ne ko: ana maa ni kóori, ana wuli Cheikh Ibrahim. Mu ne ma: Cheikh Ibrahim waaye la olof bi di daw lan la? Ma ne ko: duma olof, doomu Baay Ñas la. Mu ne ma: doomu Baay Ñas? Yuuxu ci biir këram, ñëwal yow. Ma ne ko: benn waay bu ñuy wax Telmidi wala Abdullah moo may dàqe di kii, moom xam na Telmidi. Telmidi dugg ci kër gi, mu ne ko: xam nga lu ma lay xamal, sa beneen tànk bu mu ci tegu, génnal ci biti sama kër. Mu ne ko: doomu baay bi dañ ko war a jàpp jàngal ko, moo tax ma koy dàqe. Mu ne ko: Yàlla moo ma bëgg ba indil ma Cheikh Ibrahim ci kër gi, kii dootoota leen ko gisati. Ci jamono jooju garam mbubbu naari xisbi boobu amutoon, xumay ni moo amoon, ak lu ñuy wax Afarko, banque Afarko moo amoon. Mu ngi nii toog, lum dee dee 500 000 nga koy jëndee, moom rek laa doon sol. Waaye maamam boobu kooku mooy ci bëdd bi amaat maam ci Cheikh Mouhamed El Hafiz. Waaye maamu dëgg-dëgg ba nag mooy Mawlaana Cheikh Ibrahim, ndax Cheikh Mouhamed El Hafiz moo indi tariqa Tijaan ci Afrique, te Baye moo ko tasaare, Cheikh Ma Tijaan moo ko créé. Kee di doomu Mouhamed Naji ak Zeynabu Niass mi nga xam ne Baye la, moom mu nekk sëtu bëdd ba pare nekkaat sëtu Baye Niass di doomu Umu Sulaym. Waaye li tax may wax loolu yëpp te terewul ñoom seen maam ñoo indi tariqa Tijaan, waaye gisuñ dara lu dut ay taalibe Cheikh Ibrahim Niass lañ nekk. Ñun doomu Cheikh Ibrahim yi ay taalibe rek lañ gis suñu bopp.
Kon li may wax mooy, ngir Yàlla war a suli, ñun ñu fi nekk, ñu ndaw yi, nañ créer. Parce que man ñëwuma fi pour sëriñ, mais dama fay ñëw pour ñu créer faydu bi gën a tàkk, ñu jàppandoo ñun ñëpp liggéey. Loolu moo ma fi tax a gën a toog. Maa ngi jot benn message di la ko wax, alxalifa Cheikh Ibrahim, bu jógee ci xam Mouhamad Bey ak kii nga xam ne mooy Amadou Bitey. Novembre mooy juddu Mawlana Cheikh Ibrahim. Le 8 novembre, ñoom ndaw yi dañoo bëgg a créer benn boo xam ni journée Cheikh Ibrahim Niass la. Gannaaw jël ngeen fii, ñu jéem koo préparer, njëkkee ko fii. Waaye ci biir njëkkee boobu yëpp, dafa jot ñun tamit ñu xool état yi nekk fii yëpp, taalibe Baay ñuy jokkoo, mu nekk loo xam ni réeroo dootut amati, leneen dootut amati. Suñu ootee ci Baay rek, ñëpp daw ñëw ci Baay. Loolu am na solo. Kon maa ngi waxaan ndaw yi na leen waay waay, ngir Yàlla war a suli, tey la mercredi, suba la jeudi, waxuma vendredi bii de, waaye vendredi bee di ñëw, maa ngi ñaan képp ku nekk ci salle bi jàkkaarloog man, maa ngi lay ñaan ngoon googu ñu tasee kër Cheikh Ibrahima Niass. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, su fekkee tegante nga ak man sama loxo bii, man maa ko wax, man lu ma ñaan baay, baay may na. Ku ci ñëw ca xadara boobu, teganteeg man loxo nii, nuyu ne ñëw nga ci xadara bi, li ngay ut soo ko gisul nu mu gën a gaawee, ñëwal nga weddi ma ci tariqa tijaan. Billahi alladi laa ilaha illa huwa. Ndax am naa may ci baay, te xam naa ne baay jox na ma, te sant naa Yàlla ci loolu. Sama àddina li ci des dara safuma ci lu dul di liggéeyal baay ba xëy dee. Loolu rek moo ma ci saf, ndax lépp lu ñuy am, am naa ko, sant naa Yàlla. Xaalis nii du àddina, oto bu rafet du àddina, waaye am baay mooy àddina. Te nañ leen am baay ngir Yàlla, nañ leen am baay. Kon imam, duñ guddal, ñu ngi jéggalu di wax ne jigéen yi, yéen tamit, yéen ñu jur seen doom yi, dee leen xërtal seen doom yi ñuy ñëw kër baay, ndax baay rek lañ am. Suñ fa ñëwee nañ booloo. Te nag yomb na, teg leen benn kees goo xam ni pour jeunes yi la. Chaque àjjuma kuy ñëw, soo indee 5 dollars wala 1 dollar sax di ko fa dugal, su yàggee ñu am dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëfee baay.